Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Waa daayira génération soppe Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu, seen mbokk, seen xarit, seen taalibe, seenum ndongo Abdoulahi Cissé Sam moo leen di nuyu bu baax, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di fob suñuy nuyoo di ko teg si loxob jëwrin Cheikh Jili Jaw Sam, jotul ñu ko ci mbooleem membre bu nekk ci biir daayira bi. Di nuyu membre yëpp, macha allah, di leen wax ne leen mën nañoo tàmbali kon seen émission penco bi nga xam ne démb lañ ko waroon amal, waroon cee ànd ak borom xam-xam di kàngam di Serigne Ababacar Mbuub, waaye Yàlla defoon démb ñu amoon ay gàllankoor ba puusoon ko tey incha allah. Kon Serigne Ababacar Mbuub moom yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko ci groupe bi, ñu bëri xam nañ ko ci daayira bi, ñu bëri xam nañ ko ci presse bi ak média bi ak réseaux sociaux yi, ndax borom xam-xam la, kàngam la, nit la koo xam ne ku diine yitteel la. Bokk na si jamono yi ñu toll si ñi gën a défendre diine sur tous les plans nag, fànn boo jël. Bokk na si yeetekat yi nga xam ne tey ñi ngi yee ndaw ñi, ñi ngi yee mag ñi. Bokk na si nit ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ñàkk jot lañ. Ñun xam nañ ci dara ndax Yàlla def na ñu koy suivre ci depuis ay at. Waaw, kon xam nañ ne ku ñàkk jot la, nit la koo xam ne liñ koy sollicité tabarkàlla bari na. Te loolu yéen a ñu ko gën a xam ndax yéen ñu bari fii ci daayira bi ñu ngi koy suivre si réseaux sociaux yi, di ko suivre si YouTube bi. Démb bi ñu dugalee annonce bi bari nañu ñu jël ci suuf dañuy wax nañu ah kii de yàgg nañ koo déglu, yàgg nañ koo topp, yàgg nañ koo suivre. Kon nag tey mbégte la waa daayira génération soppee Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu di am ci dalal laat beneen borom xam-xam boo xam ne ku diine yitteel la. Ndax Serigne Sam radiyallahu anhu mi nga xam ne moo ñu fi dajale, nit la woon koo xam ne dundam yépp da koo joxoon maanaam jàng ak jàngale ak tasaare njàngaleem Serigne Touba Xaadimu rasulullahi radiyallahu anhu. Kon nag tey ñu ngi ko ci dalal ci daayira génération soppee Serigne Sam bi nga xam ne dafa dajale lënkale mbooloo mu baree bari, ndax daayira bi mooy numéro 1 bi, mooy daayira bu mag bi, moom lañ njëkk a taxawal. Waaye juróomi daayira la boo xam ne benn bu ci ne la ca ne ëpp na 400 doomu aadama. Kon tey sëñ Ababacar na la leen yaa ngi waxtaan ak juróomi daayira boo xam ne bu ci nekk rek la ca nekk ëpp na 400 doomu aadama, muy plus de 200 personnes. Ñu la ciy dalal comme niñ fi dalalee ci jamono yee weesu ay yeneen boroomi xam-xam, ku mel ne professeur Djibi Diakhaté, ku mel ne Pape Djibril Fall, ku mel ne maître Adama Goudiaby, ku mel ne docteur Moussa, fàtte naa santam. Donc ay boroomi xam-xam ak i kàngam laa dina leen faral di dalal fii. Ku mel ne it sa xarit sa soppe di imam Mbaye Niang, moom it dañ ko fiy dalal mu ñuy amal ay waxtaan yu ama am solo. Daayira bi kon di la wax ne la njabootuk Serigne Sam mi ngi fi, muy xalifaam di sëñ maam Cheikh, waaye tamit ki topp ci moom di Sëriñ Ibrahima Mbaye, ki topp ci moom di Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Mbaye, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir daayira bi di teewlu. Surtout Serigne Sam it mi ngi fi ak jarbaatam bu ñuy wax sëñ maam Aline Mbaye, di moom it boroom xam-xam di topp liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Ki jiite daayira bi mooy Serigne Jiri Jaw Sam nekk Espagne, mooy jëwriñu daayira génération soppe Serigne Sam, di it koo xam ne ku nit ñi ràññee la ci réseaux sociaux yi la, rawatina fii si Facebook. Tey nag ñu war a waxtaanee thème bu am am solo, muy islam ak modernité. Islam ak modernité di thème bu am solo, thème bu yaatu, ndax gis nañ ni yàqu-jàq jamono ji bari na, tey foo ko natt weesu na ko, te li ko waral li ci ëpp bokk na ci li ñuy tuddee modernité. Kon sëñ bi loolu lañ bëggoon tey nga defal ñu ci waxtaan. Ñu ngi lay dalal bu baax, di la wax nga dugg defaat sa présentation, ñu gën laa xam, ndax xam nañ ni li tubaab di wax intellectuel organique, yow suñu borom dalaa boole ci intellectuel organique yi, mooy intellectuel boo xam ne borom xam-xam la waaye kuy jëriñ askanam la. Yàlla def na nga bokk ci ñooñu. Kon nag ñu ngi lay dalal bu baax ci daayira génération soppe Serigne Sam, si turu kilifa gi di sëñ Maam Cheikh Mbaye mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Sam, waaye tamit si turu jëwriñ daayira bi di nga xam ne mooy Cheikh Jili Jaw Sam. Ñu ngi lay dalal di la wax nga dugg def sa nuyoo, def sa présentation, bu ko defee incha allah ñu tàmbali waxtaan bi. Di tuub bu baax, di jégalu nag ci guddal gi. Gan gi ñu am tey dayo ba moo ko toll, moo tax mosu ñoo def présentation bu toll nii, waaye nag tey moom dañuy xam ne journée exceptionnelle la, moo tax ñu waxee nii, moo tax ñu doxalee nii. Bismillah sëñ Babacar.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki soppe yi, waa génération soppe yi Serigne Sam Mbaye radiyallahu Taala anhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxo sëñ Abdallah Cissé Sam, mu jottali ñu ko mbokk yépp. Di nuyu tamit jëwriñ ji sëriñ Jili Jaw Sam, di nuyu tamit suñu soppe imam Mbay Ñang. Di beral nag nuyoo ak ziyaar suñu wëllëre wu yàgg, doonte gëj nañoo gise, muy sëñ maam Cheikh Mbay di xalifa sëñ Sam Mbay. Di ko ziyaar, di am mbégte lool ci xam gi ñu xam ni mi ngi ci barab bi di dégg suñu kàddu. Di ko nuyu moom ak ay rakkam, rawatina rakkam joo xam ni gëj nañoo déggante it, waaye daan nañ jokkoo lu bari, muy sëñ Ibrahim. Ñoo ngi leen di ñaanal, di sàkku ci yéen itam ñaan borom bi boole ñu yeggale ñun ñëpp te defal ñu ci tawfiq. Di am mbégte nag, mbégte mu yaatu lool ci am jotaay fii ci ay mbokki jullit, ay mbokki taalibe yoo xam ne ay tànneef lañu. Te li tegtale tànneef gi mooy Yàlla xéewal gi mu ñu maase xéewal cofeel mu jëm ci kenn ci jaamam ñi, kenn ci xejjam ya, muy sëriñ Sam. Sëriñ Sam moom doy na ab tegtal ci sopp ko rek, dafay tegtale ci nit ka ci fu mu nekk ak tolluwaay bu mu toll ca xam-xam ba ak taxawaay ba ak yitte ja. Ndax ku Yàlla dimbaliwul ci loolu mënoo am ak ubbeeku ci moom bay am cofeel ci moom. Yàlla na borom bi gën ñoo dëgëral te yokk ko ay leer te fayal ñu ko te barkeel ak njabootam, waaye barkeel soppe yépp ba ñuy daje ak moom incha allahu rabbi. Tey nag thème bi mi ngi jëm ci islam ak modernité, muy thème boo xam ni thème bu ama am solo la, thème boo xam ni it mel na ni waxtaane ko war na ci jamono yépp, waaye war na ci jamono ji itam. Su ko defee ci ni ñu nosee thème bi, dafa mel ni tudd nañ ñaari baat, muy lislaam ak lan ak modernité. Kon loolu waxtaane ko dafay laaj ñu def benn tënk bu gàtt rek ci lislaam, waaye tamit jàngat modernité boobu ak ba keroog bi lislaam matee ak sunu jonni tey, am yenn ci yoo xam ne si xëñ na danañ ko mën a tudd, am na ci yooyu xëñ na duñ ko mën a développer sax ndax une heure de temps lu gàtt la, te am na ci yenn ci mbir yu bari yoo xam ni am na fi muy lees xam, te buñ ko bëggee énumérer yooyu yëpp amaana semaine prochaine danañu fi fekk ñu nekk ca, rawatina suñ ko bëggee yaatal ak di ko toj. Waaye dana am nag yennat yu saillant yoo xam ne danañ ko ci jël, niki message bi ma gis sëñ Abdallah Cissé Sam bàyyi ko ci, muy am mbind mu dikk ci juróomi tomb.
Yooye du ñàkk dana am yu nu ci jàngat itam ak fi ñu toll ci jamono. Kon waxtaan wi noonu lañ ko bëgg a tëdde. Ci ñetteelu tomb bi nag danañ dikk ci xëñ na ay perspective ci xaqiqatan li nga xam ni moom moo am. Waaye sunu njalbeenu ci nan lañ war a def ngir mën a goulot d'étranglement bi nga xam ni dugg nañ ci tey, lan moo ko gën a mën a woyefal, moom la ñuy mujjee. Kon lii nga xam ni moom moo jiitu ci waxtaan wi mooy ñu waxtaan ci tënk bu gàtt lan mooy lislaam, lan mooy lislaam, lan moo ko tax a jóg ngir mën a gën a dolli ak leeral ci bu ñuy jàngat yi di modernité nga xam ni jamono moo ko indi. Danañ gën a mën a gis jafe-jafe yoo xam ni si am na ci, te loolu mel na ni nëbbootul kenn fi ñu toll. Lislaam mooy diine ji nga xam ni moom la borom bi tànnal ko ñi nga xam ni moo leen sàkk, ñuy ay mbindeefam di ay nit. Muy diine ji nga xam ni mooy diiney mucc, diine ji nga xam ni tamit ci lañuy amee ak texe tey ci daaru duniya, boole kook ak texek ëllëg. Mu doon yoon wu njub yi nga xam ni jàpp naa ni bokk na ci li ko tax a jóg ñaari mbir ci lu fes. Benn bi mooy jëmmi nit ni ñu ko binde, mu am ay dimension yu bari yu wuute, te leen lu ci nekk ci dimension yooyu am lu ca war. Loola borom bi wàcceel ko aw yoon ak dund ak dundin woo xam ni moo koy mën a may mbooleem dimension yu wuute yooyu yépp te daje ci jëmmam, mën a exprimer wu na mu war a exprimer wu, mën a dund, mën a joxe it partition ci li taxoon ñu boole ko yeneen dimension yi ba lépp tudd nit mi doomu aadama ak li mu englobé lépp. Kon loolu moom mooy gis-gis bi ma ci am. Benn bi nag dimension bu inférieure la, beneen bi dimension yu supérieure la. Dimension inférieure bi nag mooy jëmmi màdd doomu aadama, maanaam matière bi nga xam ni moom lañu bind ci ndox ak ban, nga xam ni day am nu muy sosoo, am fu muy jaar cik néew doole, dem ba mën a mënal boppam, dem ba tëlewaat bu fi yàggee mujj nañu ni faatu na, fii lañ ko denc. Loolu benn dimension la ci nit kooku, benn dimension la ci. Am na lu ca war moom moomu di tegtaloo ci juróomi nattukaay ñu koy wax cinq sens, ci ab gis, ab dégg, mën a làmb daj dara, xam loola nature ba nu mu mel, lu nooy laam lu dëgër la, lu tàng laam lu sedd la, lu liis laam lu ñagas la, ak it nokki dara xam xet ga, waaw, ak maanaam dégg bi ak gis bi ak nokki dara, ak bi ci des mu jëm ci aw làmmiñam, ñam dara mën a xam saf na xoromam suukar. Doomu aadama kon ci cinq sens yooyu lay xamee ci jëmmam ji, donte ñoo ngi wax sixième sens ak, waaye juróom yooyu mën nañ koo jàpp. Am lu war ca moom ñu ko ca nattal Lépp dellu ci li ñuy wax am xel, nga xam ni ci lay natte. Xel moomu tamit am nu ko borom bi binde, waaye am yeneen dimension yoo xam ni nag dafa ajuwul ci loolu moom, muy xol. Xol boobu nag day dellu ci baatub arab bi ñu naan xalb. Xalb it dellu ca baatub hébreu ba nga xam ni mooy cosaanam, muy lebb, mooy li nga xam ni dafa nëbbu rek, lépp lu nëbbu loolu la. Nëbbu gëmu nëbbu nag di mbir moo xam ni it mbir la yoo xam ni ay mbiram dafa mel dafa nëbbu, waaye dafa am ay réalité yoo xam ni si réalité yu intangible la. Loolu nag di lu am solo loo xam ni it dafa am lu ca war, am dimension bu ca war. Kon su ma ko doon tënk rek, ma ñëw ci beneen audio, mel na ni mi ngi gudd. Su ma doon tënk foofu rek, kon ñaar yi nga xam ni bokk na ci li tax l'islam jóg, mooy ginnaaw bi nga xamee ni nit Yàlla da koo bind muy mbindeef, Yàlla nag moom ko te coobareem dong nit dellu ci ak nekkam ak amam ak liñ ko teg lépp dellu ci coobareel Yàlla. Yàlla daf ko am nature bu mu ko jox ci mu néew doole, gaaw a fàtte ak yu baree bari. Ba noppi it bind ko ci anam bi ma wax léegi nii. Léegi nag bu dee dimension inférieure bi, loolu dafa am lu ca borom bi jublu ci diine, mooy mu doon koo xam ni ay jikkoom dana rafet. Ay jikko nag lu ñuy mën a xam la, ndax nit ki boo ko pratiquer da nga xam li mu làmboo ci ay jikko. Te loolu it nattukaay ba ca gën a am solo bala nga ko gën a mën a xam mooy mu jëflanteeg mbokki nitam, mbokki doomu aadama, ay moromi doomu aadama, ci nga koy gën a mën a natte. Looloo waral ki Yàlla yónni woon ci ñëpp muy Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee dafa xamle ni dañu ko yónni ngir mu mottali si xeeti jikko yu rafet yi. Innama bu'istu li utammima makarimal axlaq. Te waxul loolu rek yam ca, bi mu noppee ba jotli ci diirub 23 at ba lislaam mat, bi borom bi woowee di ko sanctionné, ndax sanction it xëy na ñaari nature la mën a am, muy sanction bu positive ak bu négative. Nit ki def lu baax ñu gërëm ko, nit ki def leneen it ñu teg ko ci aw yoon, jubbanti ko bu boo lëgee du ko defati, wala ku gisoon ci loolu it doo ko ñemeetee def, fekk na bokkul ci luy defar. Waaye moom biñ koy sanctionné ci jikko rek lañ ko sanctionné. Wa innaka la ala xuluqin azim harisun alaykum bil muminina raufun rahimun. Kon loolu di lu am solo, tegtale ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla tagg ko sax ci xam-xam, wala mu tagg ko ci ay mën a julleek yu ni demee, wala mu tagg ko ci ay darajaat, wala mu tagg ko ci ay maqaamaak yu ni demee, waaye ci jikko rek la ko tagg. Te ginnaaw moom lañ yónni ci ñëpp, mooy royuwaay bi tamit. Loolu dafay tegtale ni kon yittewoo gi ñu war a yittewoo jikko ji lañuy ji ba mu màgg ba meññ bañ mën koo jariñoo. Loolu di lu am solo. Kon mooy benn dimension bi. Beneen dimension bi nga xam ni moom moo ci desaat, muy la dimension bi nëbbu, mooy li borom bi tegtale woon ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mooy borom bi daf ñoo bind moom nu moomale nu boppam itam. Borom bi fam nu wàcce ci kaw suuf, amanteeg ñun kóllëre, bàyyi ñu fi ab diir ci coobareel boppam, war ñoo woowaat ñu dajeeg moom. Te ci bis boobu it nee na lu fa waay mën a andi, du doom, du alal, du dara lu fay jariñ nit ndare du xol wa dafa laab. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man atallah bi xalbin salim. Loolu it daal di tegtalewaat kon li may bëgg a wax ci xol bu laab, mooy jubluwaay gi nga xam ni loolu moom dafa nëbbu. Yàlla rek moo ci mat seere, Yàlla rek moo am xam-xamu mën a saytu loolu ak mën caa doon seere. Xol bu laab boobu nag seereel na ko yoon ci Yàlla Ibrahima, wa inna min shi'atihi li Ibrahima is jaa rabbuhu bi xalbin salim. Ba mu dikkee ci borom bi daal moom xol bu laab la fa indi. Kon nag xol bu laab boobu yi ci boppam Mooy beneen jubluwaay bi nga xam ni moom la lislaam am ci liggéey ci nit ki ci biiram ba mu mënanteeg boromam. Bu fekkente ni nag dimension inférieure bi ma doon wax la, say jikko bu defaroo mooy tax nga mënante ak sa moroomi mbindeef yi. Nit ci la bokk, waaye nag fi mu nekk nii le règne animal, li ci des ci règne animal bi ci la bokk, li des ci le règne végétal it ci la bokk, maanaam garab yeeg jaww jeeg njanaaw yeeg lépp ci la bokk, dara génnu ci. Jikko yi su xisee defaru rek da nga daal di lenn lu ci nekk lay cëram da nga ko jox, ndax dootoo nekk mukk ci di xaar nit ñi fuñ la teg, waaye la la war ci mbindeef yi Yàlla yépp nag, mbindeef yépp laa wax, nit ak lu dul nit, lépp da nga ko jox akam, da nga ko ci def ndax jikko. Su ko defee dimension ñaareel bi nag muy xol bu laab bi su amee, loola mooy barab mooy tax nga mënante ak ki bind nag moom tey, muy borom bi subhanahu wa taala, Yàlla mi bind, loola tax nga mënante ak moom. Loola nag di lu am solo loo xam ne si kon bokk na ci li tax lislaam wàcc. Biñ ko wàccee it Yàlla jaarale ko ci ay yonent yu baree bari ba ni yonent bi dikkee tëj ko, inauguré diine jooju muy diine ji nga xam ni mat na sëkk bis ni ko tey, ngir ñu mën cee soobu ngir ñaar yooyu ñu am ko. Ñuy sukkandiku ci waxe Yàlla li mu wax ak di dellu ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy sunna Muhammadu rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag di lu am solo. Su ko defee kon delluwaay ba ni ko borom bi wax rek, téereem bi mu wàcc da ko jaarale ci yonent bi rek, waaye Alxuraan moom du yonent bee ko taxoon a jóg, ci nit la jëm. Inna anzalna alayka alkitab linnaasi bil xaqi, waaw, linnaasi bil xaqi fa min xidaa nag fa li nafsihi ila axiri ayatihi ba laaya ja daanu. Mu mel ni kon téere la bu bàyyikoo ci Yàlla, jaare ci fa mu jaar ba yegsi ci yonent bi, ngir lan mu doon ak sendal rek mu mën a dem ci mbooleem mbindeef yi, ci dëgg moom lañ ko yónni. Alxuraan di ak dëgg, waaye yonent bi moom sallallahu alayhi wasallam it di ak dëgg. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazala wa ma arsalnaaka illa mubashiran wa nadiran. Loolu di lu am solo. Kon ci tënk rek, foofa dalluwaay ba mooy yonent bi li mu ñu andil doon mottali si la jiit yonent yi ko njëkkoon, dégg ak topp rek moom mooy li ci war ki nga xam ni dugg na ci. Ginnaaw bi mu waxee ñaari baati seere yi, day daal di def yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag royuwaayam, nga xam ni in tutihu tahtadu, moom ku ko topp da nga jub. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Bari na loo ci man yutihi rasul faqad ataaha Allah. Kon bari na luñ ci mën a wax ci wet googu, waaye loolu rek lañ jublu woon ci pàcc bu njëkk bi, xam ni kon jubluwaay bi loolu la. Delluwaay yi tamit moom da ngay dellu ci Yàlla ak ki mu yónni, waaye yi tamit tegtal li tegtale ni moom ku ko def da nga jub, da nga gindiku, mooy li ñu mujjee léegi nii. Kon loolu moom mooy pàcc bi nga xam ne moom lañ bëggoon a jiital ci waxtaan wi, xam ni lislaam moom kon ak dund la, ak dundin la, civilisation la, bàyyiwul benn fànn nag. Maanaam dafa am dimension sociale, am dimension politique, am dimension philosophique, am dimension spirituelle, am dimension morale. Voilà, donc loolu lépp la, c'est tout un ensemble. Lépp loo xam ne yitteel na doomu aadama ci dundam, ci existence am, ci évolution du temps, loolu lépp lenn lu ci nekk l'islam am na ca gis-gis, am na ca lu mu ca tëral, am na lu mu ca nos. Ba tax na loolu lépp dañ ko war a jël dans sa globalité pour mën a am dëgg-dëgg jubluwaay gi nga xam ne si Yàlla am na ko ci, mooy am saxaadatu daari ni, am ak texe tey, am ak texe ëllëg. Ci li ñu gis nag mu concerné ñaareelu tom bi, mooy l'islam tey keroog ba mu matee ba léegi mu war a toll ci junniy at ak 400 ak lu teg, ñoo ngi ci 1440 fi mu nekk nii.
Gis nañ ni am nañu bari ci biir réew yi nga xam ni jéggi na frontières yi, fan ko matale. Man damay wax ni l'islam fépp lañ ko woote, ndax xeet wu ne Yàlla yebal na fa ab yonent, waaye fa ñu ko matale tey jéggiwaat na frontières yooyu ba dar àdduna, daj kapp àdduna. Waaye bi mu dajee àdduna yi tamit nekk ci cinq continents yëpp, mbooloo mu baree bari tàbbi nañ ci ba ñu wax ni yegg nañ ci 1 milliard xëy na 700 millions. Nga xam ni kon un quart de la population mondiale tey ay jullit lañu. Nit yi àdduna yépp suñ leen jëloon ñiy dund tey, suñ leen xaajee ñeenti xaaj, benn bi moom ñoo ngi ci diiney lislaam. Loolu di tegtale kon mbooloo mi fi mu toll ak ni mu takkoo. Xëy na réew mi ëpp ay jullit ci àdduna muy Indonésie, ginnaaw bi ay Pakistan soog a ñëw ak yeneen di ay réew yoo xam ni tamit ni ko yeneen réew yi nekkee, ñoom ñëpp ñoo maase bokk li ñu bokk, ñoo maase it bokkit li ñuy jariñ ak nanu koy jariñoo. Loolu moom mooy li am. Su ko defee nag noonu ñu toll ci jamono, ñu gis ni fii ñu toll tembe, mbooleem yeneen ñetti xaaj yi nekk ci lislaam doo yi nekk ci àdduna, muy trois quarts yi ci des, nga xam ne benn quart bi rek mooy ay jullit, beneen trois quarts bi nga xam ni lim bu toll ci ñett la ci jullit yi, ñoo séddaloo ci yeneen pas-pas yi nekk ci àdduna. Moo xam christianisme la, moo xam hindouisme la, moo xam shintoïsme la, moo xam bouddhisme la, moo xam franc-maçonnerie la, moo xam yeneen i xeet la, courant philosophique wala ay ngëm-ngëm. Ñoom ñoo séddoo loolu ak juif yi tamit ak ñeneen xëñ na, ak animiste yi ak ñeneen ak ñeneen. Su ko defee buñ doon xool ci jëmmi diine yi taxaw, ñi fi ëpp mbooloo jullit yi ci lañuy bokk. Jullit yi danañ ci bokk ci ñi ëpp mbooloo ci àdduna bi. Suñ leen jëlee nag ci globalité bi, catholique yi ñooy chrétiens yi ñoom ñooy ëpp ci àdduna bi globalement, seen église yëpp buñ ko boolee. Waaye su fekkee dañ leen a teqale, ber catholique yi fële, ber orthodoxe yeeg ñeneen ñi des, jullit yi ñoom ñooy doon diine ji jiitu ci àdduna ci mbooloo. Léegi nag ñoom ñooñu si tolluwaay boobu ñu toll, bi ñu seetloo ci taxawaay ci àdduna, ci ginnaaw existence bi am na, am nañu, doon nañu mbooloo, léegi màgg nañu. Nit nattukaay yi ñuy natte nit ñi ak mbooloo yi ci njariñ lu nu amal seen jamono, jeexit gu nu fa bàyyi ak respect ak daraja bu ñu leen jox ak wàccuwaay, gis nañ ni loolu moom jullit yi amuñu ko. Buñ ko nattee ci ñett nattukaay yi, benn bu njëkk bi mooy ci wàllu tey kaaraange ak koom-koom ak wàllu diplomatie. Ñett yooyu rek mën nañ ko jël sax, nde mën nañ cee teg yeneen. Bu dee ci wàllu kaaraange, wóor nañu ni tey réew yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna bi, moo xam États-Unis la, moo xam Europe la, moo xam Chine, Russie la, taxawaay yi nu taxaw amul mennum réew mu sañ ci àdduna ñoom ni da ngay fekk États-Unis bëgg koo jaarloo ci aw yoon wala da nga koy def Russie. Ba gis ngeen ba ci Corée du Nord gi sax dafa mel ni yombul ci nit ñi bëgg ko defloo, ndax rek am na luñ ko ragalee ci ay jumtukaay ak i ngànnaay ak xarala goo xam ni loola ku ko dóor, bala nga ko dóor da nga ko abal yar ba noppi. Ginnaaw bi jëm ci wàllu kaaraange ak doole réew, bi ci tege muy wàllu diplomatie. Tey jii ci wàllu diplomatie ci àdduna bi, mboolem bu nu daje woon ca mbootaay xeet yi ca pénc ma, xeet yépp daje, ngëm-ngëm yépp daje, ñépp danañ fa am kàddu gu mën a saxal mbaa mu dindi ba mu des jullit yi. Ndax tey Nations Unies droit de veto ñi ko am ñëpp xam nañ leen. Soo ko toppee ba ci biir itam, États-Unis mi ko am moo laq juif yi, Nga mën leen cee gis ci seen biir, ci seen droit de veto boobu. Te bu àdduna boole woon wax ay xalaat wala génne lu ñu namm wala bëgg-bëgg, États-Unis mën na ko dindi sànni ca àll ba, ndax am na ci droit de veto, mën na ci opposé wu. Loolu it Russie am na ko, ñeneen am nañ ko, France, Grande-Bretagne, Russie ak Chine. Su ko defee loolu nag, te réewi jullit yi boo leen jëlee, booy tàmbalee ca fa ma waxoon sànq Indonésie ba ngay agsi ci Sénégal gi, daanaka réew moo fi romb nee nañ réewum jullit la wala la fa ëpp ay jullit lañ, te ñun boobu taxawaay mënuñu koo am. Kon l'islam mooy diine ji nga xam ni amul kàddu tey ci àdduna. Jullit yi tamit ñooy mbooloo moo xam ne amuñu kàddu ci àdduna. Kon bariwaay bi ñu bari ak li ñu am ci alal ak yooyu yëpp taxul fi mu nekk nii amuñu kàddu ci àdduna. Ak li fi xam-xam nekk lépp, muy xam-xam bu yaatoo yaatu yi ci biir jullit yi it, ba tey tax na amuñu kàddu ci àdduna. Bi ko ñetteel mooy bu ñu seetee ginnaaw.